Benn bi tudd Ngor.
Salaam à tous.
Wala di nga ci am bànneexu xol.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi nuyu di leen jox seen wàccuwaay. Pastef les patriotes, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lan moo la jaral lii ci àdduna ak teraanga bu la Ousmane Sonko defal lépp ci àdduna? Ginnaaw Yàlla sunu borom, Ousmane Sonko moo tax nga nekk président de la République du Sénégal. Amoo loo koy fayee dul tey lii.
Man la seen xarit Yoro Ndiaye di leen ziar. Temps yi nag message yi bëri na quoi, mais c'est le cœur qui parle. Donc man moom dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi. Tey damay ñëw juste pour delloo njukkal président Ousmane Sonko. Yow sa ginnaaw man nag li nga waroon def def nga ko ba nga commencé ci politique ba léegi, ci ay années 2014 2015 ba léegi maa ngi lay suivre, yaa ngi alerté di duut baaraam fi métti ci réew mi. Taal nga xel yu bari wax dëgg Yàlla am biñ ci tollee aussi fal jàppale nga maire fal ko, jàppale nga député fal ko, bëccëgal nga ñëpp. Ci kàttanu Yàlla fal nga président de la République ginnaaw Yàlla. Ba léegi yaa ngi xeex ngir dëgg ak yoon sax fii ci Sénégal. Lépp loo mun ci vraiment alerter ci li nga xamante ni bi ay njaaxum la ci réew mi, yaa ngi koy def. Donc yow dañ la war a delloo njukkal, dañu war a fay naar bi xoromam. Donc parce que yow loolu nga mérité, parce que ku bàyyi nga ay plumes yu bari ci xeex bi nga doon xeex. Donc vraiment il est temps que ñu jox la sa gëdd. Voilà, donc maa ngi lay ñaanal.
Ki nga jëndee Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko war a gouverner, nga war a yàq gouvernement am. Diomaye looy calculer 2029, ñu 2029 doon la fi teg. Ousmane Sonko moo fiy toog bu neexee Yàlla sunu borom. Mais heureusement Tera Meeting bii leeral na lu bëri avant nii ak si fii, ndax avant le 8 dafa am, pendant le 8 et après le 8. Yaa ngi ñuy teg après le 8 bu métti boo xamante ni nag billaahi benn Sénégalais xolam xolam neexul. Man mii di wax ak yow damay dëgër nii di wax ak yow, mais j'ai les larmes dans les yeux, je te jure, parce que da nga mettital suñu xol, da nga mettital suñu xol. Ñun topp nu coalition Diomaye président, Pastef les patriotes la ñuy topp. Te lu Ousmane Sonko bëgg loolu leen bëgg. Aïda Mbodj la fi teg, Aïda Mbodj na ñuy àndal. Boo fi tegee Mimi Touré da nga wéet ak moom, ndax déjà dossier da koy épinglé. Nga jëlaat Abdourahmane Diouf encore te gën ko yokk ay puissance am, yokk ko dooleem encore. Yooyu yëpp pour lan la? Kooku li Ousmane Sonko moo tax. Mais garaawul, Sonko wax na ñun, wax na patriotes yi, wax na ak sympathisants yi. Man nag lu may wax waa Sénégal mooy gis nga muy sympathisant, muy militant, muy patriote ak képp ku gëm Ousmane Sonko, na nga dëggal sa bopp jamono juñ toll nii. Ousmane Sonko mooy le politicien le plus trahi dans ce pays. C'est extraordinaire, c'est extraordinaire. Ana dignité, ana personnalité, ana valeur. Ñu tuddee ko ay doom ba jël sa yaay nga tuddee ko doom, nga gis ni amitié bu sincère. Tey dekkilaat nga Senghor ak Mamadou Dia, tey dekkilaat nga Abdou Diouf ak Ablaye Wade, tey dekkilaat nga Macky Sall ak Idrissa Seck. Tey li ñuy wax mooy tey Diomaye ak Sonko def nga lu ñaaw lu la xaarul woon, waaye am na ñu mu bett, am na ñu mu bettul. Ñun topp nu coalition Diomaye président, Pastef les patriotes. Ñun Ousmane Sonko la ñuy topp, Ousmane Sonko neen gëm. J'ai la voix cassée, sama xol dafa jeex. Tey may nga sunu ay noon lu ñuy reetaane, tey may nga leen tey lu ñu reetaane, te loolu yow yaa ko def, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ousmane Sonko lépp luy teraanga ci lu baax defal na la ko. Li mu la defal amul beneen nit boo xamante ci àdduna mun na la ko defal lu ko ëpp. Ñi nga yaakaar foog ni boo ñëwee mën nga effacer Pastef les patriotes, da ngay nax sa bopp, ndax Pastef les patriotes moo la fi teg yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te coalition bii di Diomaye président, yow vous n'avez pas le droit de nommer à qui que ce soit, ndax da ngaa démissionné ci parti, ci déjà ci parti bi. Ku démissionné nag nan lay nommer?
Tu n'es pas le président du parti et vous n'avez pas le droit aussi de nommer. Kon bu ñu indil ay problème dans ce pays, bu fi indi ay jafe-jafe, bu indi blocage ci dëkk bi. Déjà lu ñu waroon gën a wax, waxuñu ci, mooy le dossier de Prodac. Le dossier de Prodac, instant bi ci leen waroon gën a focus avec Mame Mbaye Niang. Taloon na ko nu dëpp carte gi actuellement li ne indi pour effacer dossier Prodac. Mais c'est honteux. On est dans quel pays? On est dans quelle justice aussi? On est dans quel pays? Ça, c'est de la déception, c'est de la honte. J'ai trop mal. Li ne sama xol bi sax mënu ma ko génne parce que j'ai trop mal. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, reviens sur terre, reviens sur terre. Li ngay def nii n'arrange pas le Sénégal. Bu nu teg bii gàcce.
Yàlla defal la tawféex, di ñaan ci réew mi jàmm, parce que réew mi jàmm rek moo fi xaj. Li nga xamante ne bi mi ngi raam nag jëm ci ñag bi, Yàlla bu mu fa yegg, nañ ko gaaw kar, parce que Sénégal jàmm la xam de ak kóllëre. Yaa ngeen jëf ak ay cër yu baax, yaa ngeen jëf.
Bul nu def nii. Sonko ne mérite pas ça. Sonko ne mérite pas ça. PM, yokkal courage, nous on est derrière vous. Takkal sa ndigg bu mu dëgër, ñun ni ngi sa ginnaaw, muy partisan, muy sympathisant, muy militant, muy patriote, on est derrière vous. Man maa la ko wax. J'ai trop mal, je peux pas continuer, sama xol neexul.
Waxoon naa leen ko ni sunu góor gu tedd gi waxoon, muy Seydil Hadji Malick, nee na woon Yàlla matul xarit, te ku ko mos a wax ni moom nga gëm, daj nga coono yoo xamante ne bii doo ko nettali ku Yàlla bind. Yonent bi Yàlla yónni woon te mu gëm ko, li mu daj Makka ak Madinatu Munawwara du ko nettali ku Yàlla bind. Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi ni woon mooy yeesal li fi yonent bi bàyyi woon te mu nar a rab, li mu daj ci réew mi du ko nettali ku Yàlla bind. Seydil Hadji Malick, maam Limaamu Laay, ku mos ni Yàlla nga gëm, dund nga coono. Waaye Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, jàmbaar ju mag ji, borom yéene ju rëy ji, ñi la war ci réew mi bari na, ñi bëgg nga am gàcce ci réew mi bari na, waaye borom innama amruhu isa arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Li Yàlla dogal ci yow lépp dina ñëw. Seydina Ousmane, man ni ma la gis sa dund, yaakaaruma di nga ci am bis booy noppal wala di nga ci am noflaay.
Suñu première réunion bureau politique laa leen ne président Bassirou Diomaye Faye, man ak moom li ñu waxante, Yàlla moo ko seede, maandu leen ci. Ñu doxaat tuuti, bu ñu génnee législative yi, fekk mbir yi commencé am nu mu mel, ma woo seede muy El Malick Ndiaye, mu toog, ma toog, président Diomaye toog. Ma ne ko lii ak lii ak lii la ñu waxante woon Cap Manuel, dëgg la wala lu dëgg? Mu ne dëgg la. Ma ne ko lii ak lii ak lii, parce que man lu may def ci àdduna rek dama koy def mu leer nañ. Kon parti boo xam ne bu jëf jotee ñu ne Sonko génnal élection bi, parti bi di parti ba léegi fii ñi fi toog ñépp taju falu élection daan na jot, ku nekk di woote di jooy, soo ñëwul duma gañe sama gox. Ku ne lu ne daj naa ko fii. Dama daan dem ba am problème santé, dem ba mënatuma, waaye damay xam ne su ma jaarul fii lii am. Bu ñu paree élection, ku nekk funki dënn, commencé gëm nag di fëgg da naan man la, wala naan day créer ay clan. Loolu du am ci parti bi de. J'y veillerai personnellement.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Ndeysaan, Seydina Ousmane, Yàlla xam na ni li mu nekk di dund ci mettit ci Sénégal mérito ko. Nit a ngi nii koo xam ne il a tout fait pour le Sénégal. Nit a ngi nii koo xam ne joxe na léppam ngir Sénégal, waaye waxtu wu xëy Mel ne ay mettit day continuer di dal ci kawam. Damay tàmbalee nag sama kàddu yi di mastaw képp koo xam ne am nga lu la metti diggante démb ak tey, képp koo xam ne am nga mbetteel ci lii nga xam ne moo nekk di xew ba tey rek. Mën naa am ngeen continuer di rafet njort, ndax nag doomu aadama moom bu yaakaar jugee ci moom rek dara desatu fa. Man nag jamono bi nga xamee ni nit ñi ñu ngi naqarlu ci li xew ci coalition bi, man awma ci benn mettit, mais sama xel dafa dem directement ci ndaw ñi nga xam ne ñoo tëdd ci armeel yi, di ndaw ñi nga xam ne tey boo leen yeewoon tey ci seen biir bàmmeel ne leen Ousmane Sonko mu ngi continuer ba tey di dund naqar ak mettit ci réew mi, ndaw ñooñu duñ la mës a gëm. Est-ce que yéen a ngi fàttaliku ndaw loolu nga xam ne dañ ko dóoroon bal ba mu nekk ci diggante dund ak dee, talul boppam, mu ne xam naa ne damay dee, waaye ak lu mën di am na ngeen àggale projet bi, ak lu mën di am na ngeen protéger Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Man sama xel ci ñooñu la dem, ci ay milliers de ndaw yoo xam ne dañ leen a jàppoon tëj leen ci kaso bi te defuñu dara, yàqal leen seen dund. Ay ndaw ñoo xam ne dañu dagg seen tànk, ñii seen loxo, ay ndaw yoo xam ne ba léegi ñu ngi am ay balu fetal ci seen biir yaram. Man sama xel ci ñooñu la dem, ndax sacrifice bi ñu defoon te amoon yaakaar ci Seydina Ousmane Sonko munta dem, mu jël projet bi teg ko ci loxo yi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu jël suñu projet soppi ko mboroxe. Muy lu metti nag, ñu ñaa Yàlla suñu borom, ah yàlla na Yàlla suñu borom xippi ay bëtam te delloo siwaat ko, mu xam ne wallahi alazim chaise bi nga toog ay deretu ndaw la. Yow ak képp ku lay dooleel tey ci jëm laa taqale ak Seydina Ousmane Sonko mi moo yëgul li xew. Coow li jëmm ji la. C'est vraiment triste nag. Ma leen di bàyyee benn question boo xam ne chaque jour dama koy laaj nit ñi, mais duñ ci bàyyi xel. Ma ne leen wër leen àdduna ba àdduna daj, Sénégal rek ngay dem fekk fa ñaari île, benn bi tudd Gorée.
Ndax da ngay teg ba mu tegu ba nit ñëpp am yaakaar ni tegu na, ñu ci bari génn di la def jëf yoo xamante ni bi bu feeñee ñu bari dana am aw naqar. Ba tey ci Yàlla nga gëm, Yàlla nga wóolu, te Yàlla nga doyloo. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, sa diggante président Diomaye Faye, na nga ci xaar lu ne, na nga ci séentu lu ne, te xam ne lu ne mën naa ñëw. Président Ousmane Sonko, jàmbaar ju mag ji, borom yéene ju rëy ji, sa diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, na la leer ne mën nga ci dund lu raw li nga dund ci président Macky Sall. Ndax Diomaye mii ma gis muy président réew mi, ñi nga xam ne ñoo jiitu te nekkoon fi doon yàqate réew mi ak a jël alalu askan bi, ñoo ko dar te ñoom lay déglu. Diomaye mii ma gis ci palais bi, doxalin wii ma gis mu di ko dox, président Ousmane Sonko, doxin wii Diomaye di jëm buy teer mooy raw président Macky Sall ci yow. Na nga taxaw, na nga dëgërlu, te Yàlla ma nga gëmoon du tuxu te du màgget, nday borom mooy borom faxalu li ma yuridu, du siburu te du jaaxle, te Yàlla du jaxasoo te du tatone, li mokk lépp ci yow dina ñëw. Te Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, natt bi Yàlla préparé ci yow bii di ñëwaat mooy gën a di sax ci li nga romb. Man lii laa gis man ba keroog Yàlla suñu borom di dogal leneen. Waaye boobaa na nga muñ, su boobaa na nga doyloo Yàlla, su boobaa na nga ko wóolu, te saw naqar bu ko fësal, ndax koo xam ne boo meree ñëpp mer, boo jooyee ñëpp jooy, boo reetaanee ñëpp ree, loo ciy def rek na nga ko dem na digg doomu bu mu ëpp. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, li nga lebal nit ñi duñ la ko fay, waaye aji bind ji mooy borom dogal yu rëy yi, moom rek a dese sa fay ci àddina. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, Da nga bari lu la naqari, ndax lii ma gis muy raam dana yëgsi ci ñag bi, te dana am pax ci ñag bi, te dana fa am kër, waaye jële ko fa dootul yomb. Ndax lii ma gis, ki nga xam ne moo la war a protéger, war laa dimbali, war laa jàppale, moo seetaan ñu bari ñu di la yeb ci réew mi, ñu di la dépassé, di la wax naka su dul noonu, mu toog gis lépp ak bëtam, di lijjanti nu mu gën a yokke, waaye yow noo gën a wàññi ko. Président Ousmane Sonko, waa palais bi ñu ngi ci yow, ñi ngi def ay pexe ci yow. Bu la xëyee xëy ubbi la dossier sax, billahi lazi la ilaha illa hu, bu la dara bett. Li ma gis neexuma, li ma gis mu yor neexuma, te bu yëgsee dinañ gën a bari aw naqar.
Est-ce que dinañ toog di ci xalaat lan moo ko waral? Dafa mel ne nag la benn mag waxoon dafa nekk dëgg. Nee na taarixu réew mi dañ ko sos ci wor. Dëgg la wala du dëgg? Nañu xool fu wànneen di mujjee ki gëtëm. May dellu di leen tegal vidéo bi, di fàttali Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax moo fi waxoon lii. Kaay leen ñu ànd ñu déglu ko. Ñi gaañu, Yàlla na leen Yàlla suñu Borom yërëm.
Daan ngeen fa dégg coup d'état rampant ci diggante premier ministre ak président de la République. Alors man mënuma fonctionner noonu, bëgguma fonctionner noonu, xalaatuma fonctionner noonu. Xam lan moo tax? Parce que bu dee lorgner fauteuil, je l'encourage à non pas lorgner le fauteuil, mais à regarder le fauteuil clairement, moom le premier ministre, parce que 10 ans ngi nii ci gannaaw may xeex pour mu toog ci fauteuil bi, te bàyyiwuma nag, te duma mos a bàyyi. Pour mu leer, dama ko yéene parce que xam ko, dem ko yéene parce que xam ne mën na ko, dem ko yéene parce que Sénégal laa yéene jàmm. Donc loolu dafa war a leer d'abord. Mënuma am mbiicoog mbaaloo ak mon premier ministre pour problème mu ay def may def de l'ombre ay def, parce que j'ai évolué sous son ombre pendant 10 ans di xeex en toute loyauté. Gis nga loyauté boobu moom ma koy delloo ba mu mat sëkk, parce que ku ñu yar la, ku gëm Yàlla la, ku am principe la, te du lu muy xeex pour coobare boppam, waaye li ko amal solo mooy pour réew mi jëm kanam.